Xam ngeen ne àjjuma moom tubaarkàlla bis bu neex la, waaye bis la boo xam batterie day jeex takk. Fatou Abdou, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam El Hadj Mansour, maa ngi lay nuyu di la ziar également ci àjjuma bi bu baax a baax, nuyuwaat encore une fois Alamine Senghor di ko ziar et di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Solo Média depuis fajar, di ñu déglu également ci 96.1 ci rajo bi, du ñu suivre aussi ci sunu ay plateformes digitales, waaye aussi di remercier nos annonceurs qui nous accompagnent daanaka bi safar bi teeroo ba léegi, muy TQG, muy Touba Ameublement, muy aussi Sedima, ànd ak ñun daanaka ci matinal bi, mais également émission safar bi nga xam ne mi ngi am fii ci biir Solo Média. Ce soir également, Mansour, comme ni ñu koy defee àjjuma bu nekk rek, dinañu jéem def un débat boo xamante ne dinañu waxtaan ak actualité ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy sunuy invité. Nous aurons Khadim Bamba Fall, nous aurons également Ahmed. Khadim Bamba Fall, il est membre de PASTEF. Nous aurons aussi Ahmed Dieng. Ahmed Dieng aussi moom dafa bokk ci Mimi 2024, membre également de la coalition Diomaye Président. Et puis un troisième invité que nous allons vous communiquer xëy na fii ak ci journée bi, émission bi nga xam ne Solo vendredi la, c'est tous les vendredis wala tous les quinzaines fii ci biir Solo Média, ñu leen koy dégtal ngir rek waxtaanee actualité. L'actualité, elle est là, politiquement très présente, ndax politique daanaka moo ci gën a fës, kon loolu la ñu fas yéene waxtaane.
Incha Allah. Alamine, salaamaaleykum.
Aleykum salaam Alaaji Mansour, maa ngi lay nuyu, nuyuwaat Fatou Abdou Ndiaye. Bon juma mubarak.
Aywa, ñu bàyyi la kon ñu jàngat li gën a fës ci li yéenekaay yi xëyee tey jii.
Waaw, yéenekaay yi, comme ni ñu koy defee saa su nekk, Solo Quotidien dañu koy tàmbale wu ñëw nag ci li nga xamante moom moo jëm ci mbiru góor jigéen yi. Daanaka foofii ca Ndar Géej la ñu gis ne am na ñett ñoo xamante ne teg nañu leen loxo. Dañ doon, ngeen baal ma ci kaddu gi, jéem a jaay seen bopp ci réseaux sociaux yi, jaarale ko ci Facebook. Police ba teg nañu leen loxo.
Ay góor.
Waaw, ay góor jigéen lañ.
Jaay seen bopp ci ban anam?
Jaarale ko ci Facebook bi.
Kon góor léegi moo nekk caga Sénégal, moo nekk prostituée en fait.
Subhanallah.
Réponds-moi, je pose la question.
Waaw, neexut a wax nag, waaye looloo am.
Waay waay waay, bàyyi neexut a wax, waaye journaliste amul jàkka, da ngay wax li nga gis rek, ndax ji loolu la. Loo may xoole? Waaw, ah, di nga wax kay, da may xoole. Kon léegi prostituée nekkatul jigéen, léegi góor gi nga xam ne góor jigéen la, moom mooy nekk prostituée di wut léegi ku góor.
Dëgg la de, moo ko masaan a dégg de, loolu ngay foog.
Baatu.
Leemul woon lépp daal mi ngi am.
Est-ce que xam nga li ñuy woowee jéem a tegginal moo nar a mën suuxal kàllaamay Kocc, baatu tegginal, parce que baat bu ne dafa am nañ ko askanale. Juf jaay ñaaw ñu woowee ko noona, waaye baat ba kay tudd ñaawul. Caga caga la, gànc mooy kuy jaay boppam, caga mooy ku sëy ba tas. Ñaawul, mais léegi boo nee caga sax nit ñi tiit, te loolu mooy dem ba mën suuxal ñun suñu kàllaama. Caga ñaawul, caga mooy ku sëy ba tas, ku musa am jëkkër te amatul jëkkër. Waaw, gànc nag mooy kuy jaay boppam. Kuy jaay boppam dafa am léegi ay gànc yu góor, muy ay góor. Non, Fatou.
Yuy jaay seen bopp góor.
Waaw.
Fi la réew mi toll.
Waaw Fatou, bàyyi ma sa xiin xiinal ji. Journaliste da ngay aw ci digg ba wax li ñu bind loolu la. Ay góor yuy jaay seen bopp ay góor la ñu arrêté, police leen teg loxo. Ci Facebook bi lañ jaaloon di photo ak naan xoolal ni ma ko watee. Waaw, police jàpp leen. Billaahi wala xam ku wax lu dul loolu, nit duñ comprendre li ngay wax te joxe woo information. Teggin amul ci kii. Baat baa teggi ne ci boppam, baat bi ci boppam moo teggi ne. Jëf ji nag moo ñaaw, ñu seexlu ko. Gànc gànc la, caga caga la, góor gi jaay boppam góor, loolu moo garaaw.
Ñi ñu jàppoon ay Ca diwaan bu Ndar Géej.
Fu mu xew nga ni? Ñaata lañu?
Ñett.
C'est que Fatou Abdou moom, Fatou moom, Fatou bàyyi mu waaye tamit nag.
Man dama laa wax dara.
Waaye yow.
Xam nga li ngay def nii mooy la waaje waxoon, bu ma kobos, bàyyi ma ma wax.
Moustapha Cissé.
Ma kobas, maa nga Fatou di ma kobas rek.
Fatou, bu kobos Mansour, bàyyi ko wax.
Man li ma wax dara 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 nekku ci. Damaa jommi dong, waaye li ma wax dara nekku ci.
Yéeni kaay yu Solo Quotidien de yemul ci loolu rek, ndax nee na nag ñaari góor ya ñu jàppoon ca gàddaay, ñu doon def naka su dul noonu, ñu jàppee leen mbiru Présumée homosexualité. Parquet bi ibbi nag information judiciaire ngir ñoom ci seen bopp ñu mën a saytu dëggantaan la moo ca am. Waaye jàppale ne kenn ka ca ñoom day nee na xamul woon ne il est séropositif, maanaam am na VIH ci yaramam.
Dëkk bii nañ ne fi teggi na li xale yi def rek. Ñaari góor yu ni ling dem ci kanamu géej, lal seen basan, teg seen jarum soow ak seen yu baax, di tëddante seen biir. Ñu jàpp la nga naa xaw moon dama am sida. Yaa gën a tey ni boo amul sida tey di nga ko am suba.
Lu tilim la rek.
Lu bon la rek.
Naan lu tilim la, lu salte la, lu bon la, loo xam ne moom maanaam yow xoolal, même si tu pointes mots yi nga bëgg sax, Mansour, du leen tax a malheureusement découragé. Te li nga wax noonu mooy dëgg de. Soo mësaan a dégg ñun la diw day jaay boppam, loo daan wax? Dañ daan wax naan diw a ngi jaay boppam. Ponti fu ñu daan wax da am na fu ñu ko askanalee woon. Sooy wax sax ñu ne ah yow de sa maanaam xanaa da ngay maanaam fi nga romb gis fa ay nit, ñu ne la fii moom mooy ponti, parce que ci ay jamono foofu la ay jigéen daan taxaw di jaay seen bopp. Léegi sax taxaw jaay sa bopp bi xëy na wàññeeku na, ndaxte nit ñi dañ ko renvoyé ci yeneen cadre yu ñuy dem, yoo xam ne jarta yegg. Mais buñ nee góor, ñu ne prostituée, nga dégg ci góor mooy koo xamante ne dafay jël ay cëram di ko joxe ngir am ci xaalis. C'est tout simplement le pécunier.
C'est ça.
Mooy ñi la doon wax ne man kat dégg nañ fi nit ñu teg ko loxo, ñu dem di ko enquête, ñu laaj ko, mu ne man dama ko doon def parce que dañ ma doon fay. Mais ça, c'est de la prostitution, y a pas autre chose. Nit ne la man vice la ci man, munuma ko bàyyi, dem naa sax ba Makka ñaan ko fa, def naa lu ne pour bàyyi ko fa. Keneen joxe raison ou prétexte, dëgg la wala du dëgg, ne moom dañ ko sàkk woon. Moo tax les raisons sont multiples. Waaye dem ba di monnayer ton corps en tant qu'homme pour beneen góor encore di sëq ak yow pour li nga ciy gagné muy ay 20 000, 25 000, 30 000. Non, on est vraiment foutu. Maanaam Sénégal réew la boo xamante ne, ñu baal ma sax ci kàddu bi, yàqu na. Yàqu na ci jukko ak defin yu salte. Et il faut saluer, et je le dis tout le temps, gis nga la police, non seulement à la une de Solo Quotidien, déjoue une spectaculaire attaque armée ci benn station service. Ñu waxaat leen ne police encore tegaat na loxo li nga xamante ne mooy ay ñu doon def góor jigéen. Boo wàccee ba ci suuf également, gàddaay aussi, c'est la police moom moo def liggéey boobu ak la gendarmerie, ñu teg loxo. Loolu nag day wane ne ñun bu ñuy nelaw wala ñun bu ñu nekkee ci jàmm, parce que dañoo am une police et une armée républicaine boo xamante ne ñoom ñooy veiller ci suñu sécurité, mais et même veiller ci jukko yu nga xamante ne baaxul pour dissuader ñu koy def. Léegi nag bu demee ci yoon, foofu mooy dernier rempart boo xamante ne nit ñi dañuy xaar. Su demee ci justice, justice def ci liggéeyam ba mu baax a baax. Parfois, Mansour, la police et la gendarmerie dañuy def liggéey bu am solo. Mu dem ci yoon, ñu war ko atte atte boo xam ne dafay tëddee njaaxaanaay. Malheureusement doo gis loolu. Nga gis ñoo xamante ne duñ leen, maanaam da ngay def ñu xëy ne bàyyi nañu kii mu dem wala kii kii wuñu ko. Autant de problèmes yoo xamante ne il faut réconcilier aussi cette justice là avec le peuple sénégalais, et yu sew sewaan yi ci la bokk.
Réew bu Sénégal, ci lu jëm ci wàllum la ñuy daal di jëfandikoo ci lekk ak i ñoom seen, jot na nag ñu saytu ko. Ab l'enquête moo daal di def, moom la ñu daal di def ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, daara bu kawe. Mu ne daal yenn ci ay meñ yoo xamante ni des ko utiliser ci biir réew bu Sénégal ci suñu ay alimentation, daanaka gis nañu ci ay substances yoo xam ne, Alaaji Mansour, daanaka baaxul ci wér-gu-yaram. Doy na waar de.
Loolu de la ñu wax, te dafa am site, ay institut wala ay spécialistes yoo xam ne bu ñu defee seen jàngat techniquement du neex a weddi. Mais gis nga aw askan kenn du leen fowee. Ceeb bii dafa am aflatoxine. War nga wax nit ñi approfondir sa ay recherche, lan moo def ceeb, lan moo def aflatoxine ci ceeb, parce que ceeb ba muy am aflatoxine amul. Donc nu mu ko mën a def dabaate ba suñu mayeef mbayeef, ñu jël plus de 30 échantillons, testé leen, jàpp ni dafa am aflatoxine. Bëgg araamal suñu ceeb ak suñu tomate. Échantillon yi am, lu tax ñu am? Yi amul, lu tax amuñu? Yi ñu importé ñoo am, yi ñu bàyyee ci local bi, ban façon xeetu ceeb la? Lan moo ci mën a dugal aflatoxine? Mais mënoo ñëw fekk Sénégal gii nga xam ne xamuñu lu dul ceeb, ngeen leen maintenant seen dund mu ngi ci danger parce que ceeb bi ngeen di lekk dafa am aflatoxine. Maa ngi koy fàttaliku, defe naa xaw ma 2017 la wala 2016, biñ ne diwlinu gerte dafa am aflatoxine, laa leen ni bu ngeen waxul li ko ci def du dëgg, parce que mag ñi ma xam ñu dund lu ëpp 100 at, buñ juddoo ba léegi mosuñoo xam benn façon diw bu dul aflatoxine. Et ci même moment bi ñu wax dafa am aflatoxine, ñu bëgg koo aayi nit ñi.
Ba am na sax ñenn ñu jotoon a xaabaabal ba arrêté yenn jaaykat ci marché Ocass bu Touba, parce que fa la diw gerte ëppee. Mais ci jamono jooju Sonacos a ngi jaay diwlin gerte. Man leen li ngeen di wax ni c'est paradoxal. Aflatoxine mën a dem ba def jeexeetal boo xam ne mun na sababal nit ki cancer. Booy def recherche ci lu ñëpp bokk te ku xëy laal ko, da ngay egg ba egg ca këng ja. Et journalistes yi aussi, ci façon bi ñuy traiter information, ñuy oser di xool probabilité yenn affaires yi. Mais mënoo ñëw ñu la def nañu benn test ci 30 échantillons, mais laaj ko ba xam ceebu local la, am na ñu bind local démb. Laaj ko ba xam ceeb bu ñu importé la, am na ñu bind ñoo xam ne xaajatle wuñu. Am na ñeneen ñu bind yeneen xeeti légumes. Légume moom bu amee aflatoxine, parce que normalul. Donc ci sa ay biir recherche, war nga journaliste bi approfondir ay questions, am laaj lan moo dugal aflatoxine ci biir li ñuy consommer. Alors amaguñu alternative. Bëccëg bu ñu amul ceeb, lu ñuy am? Suba gi bele la ñuy am, moo xam mu nekk croissant, moo xam mu nekk jambon, moo xam mu nekk mburu, bu mu ci mën di doon, cosaan la, bele la. Boo xëyee tey ñun la bele bi dafa am aflatoxine, nooy def? Lan moo tax xeetu tawat yu doy waar yooyu ñun ci ñun li ñuy lekk dong lañ koy gisee? Fi ne bala ñu bàyyi imposer ñu leneen loo xam ne bokkul ak li ñu xamoon ci wàllu lekk, wala beneen ceeb wala leneen, à chaque fois ñu bëgg ñoo imposer lenn. Ça ne veut pas dire que dama weddi scientifique yi def seen ay recherche, mais dama ne kon ñun gasax nañu li Sanex doon wax. Bu dee ceeb bi dafa am aflatoxine, ñun Sénégal yépp gasax nañu. Aw askan nag am na yenn même étude yoo xam boo ko defee mu doon lu avéré. Et puis étude la tudd, bokkul ak dogalu Yàlla. Toujours mun na am ay défaillance yu ci am. Boo ko defee ba noppi, kilifa yi war nañ ci jot ba xool loolu lu ñu koy yeggee ci askan wi. Mais information nga xam démb ba tey ñu ngi koy jàllale, bu fekkee dañ ko saxal dëggal ko ci nit ñi, mais kenn dootu lekk ceeb di, kenn dootu lekk ceeb. Bu ñu lekku ceeb, lu ñuy lekk? Diwlinu gerte gii ñu araamaloon, bis bi ñu koy araamal, bis boobu Sonacos, société nationale, mu ngi génnee diwlinu gerte. Xanaa loolu mooy weddi sa bopp. Moo tax techniciens yi bu ñu xalaatee ba noppi ci lu concerné ñëpp, naka seen ay kilifa jot balaa ñu tiital nit ñi. Aw askan kenn du leen jiite di leen tiital. Man aflatoxine ci ceeb, mais nañ ñu wax lu ko dugal ci ceeb, parce que ceeb tabiiyan judduwul am aflatoxine, kon am na lu ko fa dugal. Mais ñu wax scientifiquement la moo dugal aflatoxine ci ceeb ak yeneen noo ko waxee sib xaw ma naka sib naka.
Épice.
Non, terme bi ñu utiliser te mu am ay xeetu microbe. Substance.
Ah ok, waaw, substance yi.
Yoo xamante ni bii mu ngi ci, mais nañ wax kii la moo ko ci dugal. Plus de 50 % ci li ñuy lekk mun na egg ci sababal ñu ay xeetu cancer yu mel noonu. Aw askan kenn du leen joxe information comme noonu ci li ñuy lekk tous les jours. Caaxaan baaxul.
Fatou Abdou Ndiaye.
Waaw, situation boo xamante ne la, ça doit alerter tout le monde. Alerte bi mooy doom d'abord ñu creuser le vrai du faux ci information bi nga xam ne du benn quotidien kese moom moo ko bind démb. Mais ay quotidien yu bari ñoom ñoo ko bind. Tey encore Réew Mi Quotidien bindaat ko. Bu doon rumeur la, da nga naan bruit la bu ñu propagé peut-être sur les réseaux sociaux de bouche à oreille. Mais bu ñu ne dafa am ñu ko saytu, man de dama jàpp ne ñi ko saytu xanaa amuñu fitu wax ne am na ab substance cancérigène boo xamante ne mi ngi ci ceeb bi ñuy mbay te defuñu ko. Waaye loolu xam nga leen départagé, parce que ñun démb on a travaillé sur ça. Khalifa Fall jël téléphone am, woo ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu ko production, woo ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi. Ñoom dañoo weddi ba mu set. Nee nañu li nu mel di substance boobu amul benn yoon ci ceeb bi. Dem ba jàpp ne sax manipulation moom moo ci am ci seen i kàddu. Nee nañu dafa am ay commerçant yoo xamante ne dañoo bëgg a importer ceeb bii jóge ci biti réew, te xam nañu ne ceeb bii nga xamante ne moom moo fi am bari na fi te nee na fi gadd. Ñu bañ ceeb boobu ñu jaay ko. Moom moo tax ñu dem di jëli ceeb ci biti réew, ñu tilimal ko, takkal ko. Mais ñoom ñooñu ñëpp, kenn ku ci ne di wax, dafa am ki nga xamante ne moom moo leen di départager, mooy ki nga xam ne yor na ay outils ak i moyens, mën a def ab enquête, mën a saytu ba noppi nag mu informer ñi nga xamante ne ñooy askanu Sénégal di les consommateurs. Pour mbir moo xam ne wax nañ ko pendant 24 heures, 48 heures, jusqu'à présent le directeur du commerce intérieur génnul communiqué ci, le ministère génnul communiqué ci. Mais ça, c'est grave. Am na ñoo xamante ne ceeb bii lañ doon dundee, tey am nañ la psychose, tiit nañu, ndax boo tuddee substance cancérigène, mais fit yi dañuy dem. Loolu tey waruñu woon a toog 24 heures, waxuma la 48 heures, sans pour autant que ne ki nga xam ne moom mooy commerce intérieur mu yëy yàbbi, soit mu wax ci rajo ak télé yi nit ñi dégg ko, mais mu génnee un communiqué pour rassurer si absolument si il n'y a rien du tout. Bu fekkee ne am na, mu ne lii moom moo ci am, Donc teg nañu lii, mais on laisse les Sénégalais ci li nga xamante ne moom mooy seen cëggal guy, ñuy jël wax ji di ko ping pong, kii di wax, kii di ko weddi. Yow mii di wax sax, xëy na doo amagum toutes les informations nécessaires pour dire que c'est vrai, il y a cette substance cancérigène ou c'est faux, parce que ñi nga jël mooy parti dafa am koo xamante ne nag ñoom la ñu dippee les techniciens, ñoom la ñu dippee ñi seen xam-xam màcc. Nañu leeral Sénégalais yi qu'en est-il réellement ci ceeb bi nga xamante ne ñu ngi koy bayee fii ci réewu Sénégal.
Yeneen ci ay yéenekaay ñëw nañ ci yeneen ci ay ponk ci mel ni kon Observateur national des lieux de privation de liberté et médiature ak diagnostic bi nga xamante ne def nañu ko démb, jébbal nañu seen rapport njiitu réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yeneen ci ay yéenekaay ñëw ci yeneen ponk ci mel ni Le Quotidien national, Le Soleil bi wax ci Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026, 100 fan moo des ñu cay daal di yegg. Yéenekaay bi nee na Mamadou Diagna Ndiaye dey moom nee na fi mu ne nii lépp yemb na ngir ñu mën a yegg ci li nga xamante ne moom mooy Jeux olympiques de la jeunesse yooyu, ndax daanaka gëm na ne Sénégal pare nañu. Des alliés de la première heure se rebellent la yéenekaay bi daal di wax. Ñan ñoo xamante ne bokkoon nañu ci xëy na ñiy samp Pastef coalition ba, fi mu ne nii day ñu ngay taxaw tembe. Mise en place prochaine des leaders bâtisseurs de la coalition Diomaye, des alliés de la première heure se rebellent la yéenekaay bi daal di wax. Di tey ji dinañ ci ñëw ci kanam. SNHLM day coow laa ngi fay ne gadd ba léegi. Alaaji Mansour, démb yaa ngi koy wax, juróom-ñeent liggéeykat yañ fa dàq, daa mel ne ñay liggéey foofu génn nañu def ndajeek taskatu xibaar yi, naqarlu taxawaay ga. Waaye kilifa ga day bind na ab communiqué, nee na mën nañu wax ne motif économique moo tax ñu dàq leen.
Motif économique, man liir naa ko comme ni ko ñun ñëpp ni ñu ko liiree. Mu def lettre am bu am solo, leer, di jéem a justifier li tax mu dàq leen. Mais moom ci lettre am dafa utiliser neuf agents cadres. Je pense moom fi xam-xamam yem, fi vision yem, fi compétence am yem pour diriger une société bu mel ni SNHLM, waroon na normalement mën a coopérer, mën a travailler ak cadre yooyu pour améliorer et booster l'entreprise normalement, bu fekkoontoon ni respecté na leen. Alors nangu na ni ay cadre lañ. Mais bu fekkee yow da nga ñëw, sa première intervention mooy écarter ay cadre, muy benn. Beneen bi ci des, dafa jëfandikoo baatu salaire yu diis ci kaw entreprise bi, maanaam lii génn duggul. Mais dafa fekk société bi am nu mu doon doxee, am fu mu yeggoon ci wàllu daanu. Ñoom Mamadou Kassé def ci liggéey bu am solo ba am fu ñu ko tegaat, séq ko ak cadre yooyu mu fa jëlee noonu. Bassirou Kébé ñëw fa, ñu am ay projet. Mais balaa ngay procéder ci dàq nit, xoolal yàgg ñooñu bu ngeen àndandoo. Gis nga, société bu mu mën di doon, bu xësee nekk ci moyen moyen ni nga koy waxee, man rek, man rek may jël décision bi, may def nii, may utiliser force bi, may def nii, bëgg ak bañ nërmeelu, doo def résultat. Faut coopérer, fokk ngay coopérer. Boo coopérer yàgg-yàgg da ngay daanu. Moom cadre la, mais ñi muy dàq ay cadre lañ. Est-ce que moo leen ëpp diplôme? Kon chance moo ko teg fa mu nekk. Kon benn solution dong la am, mooy dàq leen, mooy wàññi leen. Amul beneen solution. Pourtant y a d'autres jeunes yi tolloog moom, même génération. Bu fekkoon ni du politique ñu teg leen palaasam, dinañu trouver beneen solution bu dul licencier leen. Loolu moo tax ñu teg ko fa, pour kër gi amee ay difficulté, mu am xalaat bu dëgër bu ko permettre mu mën ko relancer waat. Gis nga société d'État, bala ngay jël décision yow en tant que simple directeur, xam nga directeur général diisul, du lu diis ci état. Directeur général bu dee société privée sax day tane, mais état yow directeur général lan la? Yow dañu da ngaa ñi lay yilif ñoo bëri, nga jékki-jékki bëgg a xëy un bon jour dàq ñëpp, wala dàq ñi la ci neex, wala dàq ñi la seen kanam neex. Yow ëppoo leen dara ci société boobu, parce que da nga judd nekk sénégalais, ñu nekk sénégalais, nga nekk cadre, ñu nekk cadre, nga am xalaat, ñu am xalaat. Ngay jëw di justifier que kër gi amul xaalis, masse salariale bi nga dellu soit ci daanaka da ni mu waxee ci communiqué bi, da ngay jàpp ni li gars yi di fayee ko sax mooy charge bu diis ci kër gi, ba tax am yu mu antanul, ba tax mu jël dogal boobu. Moom moo dagg salaire yi, da leen faa fekk. Boo leen fa fekkee, monsieur Dabo, amoo benn pexe bu dul dàq cadre yi. Mais kon xam-xam bi kay fan la féeteeti?
Nañu bàyyi nit ñi dàq ci société nationale yi te di ko di yëgale information bi seen ay kilifa pour ñu jéem ci am solution. Cadre kenn du ko dàq, surtout entreprise mel ni SN. Mais nañ ñu wax la mooy principe bu SNHLM. SNHLM bu nekkee ci loxo yu baax du daanu, mënut a daanu. Ay nit, ay moroomi Fatou Abdou ngay gis, ay moroomi Al Amin, xale yi ndaw di taxaw ay entreprise immobilier di ci liggéey, di taxaw ay entreprise agricole di ci liggéey, awale ko ci digital yi tey di def avancement yu doy waar. SNHLM bu daanoo parce que gestion bi baaxul, parce que ña fa nekkoon amuñu compétence. Ma ni SNHLM warut a dàq cadre. Bu kenn cautionné li monsieur Dabo muy def, te bu ñu ko fa doon jëlee indi keneen, kañ fi indi dina maintenir neuf cadres ya mu dàq.
Te Mansour, y a même Y a même une contradiction.
Loolu. Contradiction.
Ci li nga xamante ne moom la def comme poste. Ndax quand tu parles déjà ci li nga xam ne moom lay jural kër gi, ci li mu diisee ci wàllu finance, nga demaat ba ci suuf nga ne leur productivité est nulle.
Est nulle.
Un directeur général, il y a des mots qu'on n'utilise pas, parce que même booy licencier nit, raison yi sax bu la neexee dem xool maanaam le communiqué wala les phrases standards yi nga xam ne moom la ñu utiliser. Un licenciement doit répondre à une procédure. Une personne boo xamante ne amul productivité, dafa am fooy jaar ak moom. D'abord déglu ko, d'abord xool ba xam li nga xamante ne moom mooy préalable yi avant licenciement bi, s'il a changé ou pas. Mais est-ce que moom temps bi mu ñëwee ak léegi jox neen occasion, su fekkee ne loolu moo am na bien sûr, pour que ñoom ñu changer? Beneen bi, il faut être un bon manager. Malheureusement, manager n'est pas donné à tout le monde. Mën ngaa bari diplôme lool, mën ngaa nekk koo xam ne nit ñi dañ lay seen foog ne am nga charisme, fekk ne mënoo manager. Parce que manager mooy sama waajur bu góor def ne bu dee ay xar nga jiite, benn yat ngay utiliser, waaye bu dee ay nit la, kenn ku ci nekk ak yatam, maanaam ku ci nekk ak ni nga xam ne noonu nga ko war a aborder, noonu nga war a waxee ak moom. Loolu dafa bokk déjà ci ressources humaines. D'abord ci nit ki lan lay dund, lan la nekk, ci ban situation la nekk. D'abord affaire bi remonté ba ci yow. Mais xam nga, ces licenciements là sont politiques. Yow, tu licencies des personnes, nga ne pour des raisons financières, mais n'empêche tu vas encore recruter d'autres personnes parce que seen liggéey faaw ñu def ko. Tu licencies pour des raisons financières, après nga ne dañoo productivul. Donc tu as besoin de productivité et tu vas encore recruter d'autres personnes parce que da nga soxla productivité. Mais gis nga, créer un emploi benn mbir la, mais préserver les emplois sont plus importants.
Ndax
Malheureusement nag, fu mbir mi demee, sénégalais yi ànd ak ñoom. Bii 2024 bi régime bii ñëwee, y a des directeurs généraux qui sont de Pastef qui ont licencié des gens, nit ñi cautionné ko te amuñ ci benn droit. Bi ci mujj rek, exemple bi may joxe mooy Grand Théâtre, wax nañ ko fii démb. Licencier ay nit, nit ñi di la wax ne la oui, parce que y a un recrutement politique. Tey aujourd'hui yat bi dal ci seen kaw, ñu ne non, parce que le directeur général, kenn ci ñoom amu ci dëgg te warul. Un Sénégalais bon teint, liggéey wala mu jàng am ay diplôme am, nga jël ko, li nga war a def mooy bakkoo ci liggéeyam mu liggéey. Boo seetloo ñoom ñooñu ñëpp, boo moytu li ñu leen di reprocher mooy parce qu'ils étaient proches aujourd'hui de Bassirou Kébé, même bu leen fa indul. Mais nit booy liggéey moom, da nga am ak moom loyauté. Tu respectes li nga xamante ne moom la kër gi di doxee, mais nag nga liggéey. Mais xëy suba teel, tu licencies neuf cadres d'une structure et tu justifies ça par un post Facebook.
Neuf cadres.
Non, ce pays là tamit, réew mi.
Non, dëkk bi amul amee.
Yàq nañu réew mi.
Amul amee.
Non, tu licencies neuf pères de famille qui ont des charges.
Non, cadre. Cadre.
Non, ba pare père de famille, Mansour, xoolal, même un planton, même un planton, même un gardien d'une société, tu n'as pas le droit de le licencier comme ça.
Cadre ci entreprise.
Rawatina société publique, nga licencier ki, licencier ko, ñu ne lan nga koy justifier? Nit ñi wax nañ rek, nga ne bëreet génne sa benn post Facebook, les gens partagé la ko. Après tu croises les bras et tu justifies ça par dinañ leen fay seen ay indemnité, ci koo xamante ne nee nañu pendant des années def na ko ci entreprise bi. Am ay doomam, dem ba am un contrat à durée indéterminée. Yor ci njaboot, yor ci famille am, jël ci ay engagement. Nga jël tout l'espoir d'une famille, nga jël ko, nga xotti ko, nga anéantir ko comme ça.
Non, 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 facilement.
Non, mais quand même.
Et ñu ni grave.
Et ñu ne c'est pas grave. Ñu def ko il y a de cela quelques années, ñëwaat defaat ko encore, ñi ñeneen bu ñu ñëwaatee moom wuutu ko, def ko ci telle structure ou telle autre structure.
La question mooy qui seront victimes après? Demain ou après-demain.
Mais c'est-à-dire que lii épargné wul kenn.
Ku Ku ko kanamam neexul.
Épargné wul kenn.
Ku ko kanamam neexul.
Et même d'autres structures, Mansour, lii nga gis, yii nga gis.
C'est ça.
Mais dina am aujourd'hui des nominations dans d'autres structures yoo xam ne bu ñu ñëwee lépp politique la, ak ce clivage là, cette confrontation très rude entre coalition bi ak parti bi, ña fa jóge nga xamante ne loolu xam naa dinañ ci ñëwaat ci kii bi, parce que journal bi jot na. Mais ces licenciements là, et nit ñi bu ñu foog ne licenciement yi la nit ñi dénoncé, nit ñi dénoncé nañ les licenciements yi fi amoon juste après l'arrivée de ce pouvoir.
Nit bu dee dafa am qualification, mérité postam, qu'il soit de l'APR, de PASTEF, de Diomaye Président ou autre, il doit travailler parce que c'est un Sénégalais bon teint qui a fait une formation et qui a droit au travail. Bu ñu ko yóbbu ci mbirum politique. Mais réew mi, Alamine, boo bëggee dégg dëgg, politique bi yàq na ko et c'est très malheureux.
8 waxtu jot na, bàyyi la nga yëkkati xibaar yi, ñu dellu si waat ci kanam.
Aïcha, incha Allah.